Moo di question d'actualité yi nga xamante war nañ ko def assemblée 28 ci weeru novembre atum 2025 bi la ñu nekk. Le premier ministre war na faa delluwaat ngir waxtaan ak député. Alors li muy wax, lan la ñu mën a xaar mu luy waxtaanee? Est-ce que dina am benn impact ci askan bi? Parce que def na ko deux fois, si je me trompe pas. Daanaka gisuñu benn apport bu am bu mu am solo lu teetante xupp kii napp kële. Défier naa la pour débat public, boo bëggee ñëwoon ñu waxtaan ci lii. Yow sa immunité bi moo def bàyyi, mais kon xam nga nëgë ni dem nga bu yàgg, am na dossier bu ñu la toppee. Loolu rek la ñuy gis. Est-ce que tey wax dëgg Yàlla war ñu mën a xaar beneen facette mu mën a nekk des questions yoo xamante ne si justement dina jur ay solution ci lii ay di njàmbat ci réew mi?
Waaw, sincèrement, parce que El Malick barki démb moo ñu ne Ousmane Sonko dina génn te dina def li nga xamante ne benn sortie. Man, j'attendais à une sortie boo xamante ne comme benn mu toog wax ak askan bi comme nu mu ko daan defee. Mais on a vu que démb lañ jot xibaar que ne le premier ministre Ousmane Sonko dina dem def ci hémicycle bi, maanaam répondre à des questions d'actualité. Est-ce que beneen facette lay indi? Je pense pas, parce que Sonko moom ni mu mel 10 at gaw ma mu changé ti ci dara. Maanaam day doon suñu sens, maanaam bu fekkee ne moom ci boppam changé na discours, suñu sens la. Mais mat li xel dégg, nit mënoo am benn jikko wala benn comportement 10 ans. Sonko def na 14 ans léegi ci politique. Est-ce que beneen comportement mun nañ ko am ci moom? Nañ jël rek, maanaam ku namm maanaam hémicycle ba jarul nga koy seetaan direct, demal xool ay vidéo am TikTok, Instagram, WhatsApp, YouTube, di nga xam ne lam daan wax lay wax, parce que mënu fi wax une chose extraordinaire. Loolu mënut a am, parce que gis nañ fi du jot a xew. Beneen bi mooy que ne ñaar yi la nit ñi gën a xaara mu wax diggante max Diomaye lan moo ci xew. Beneen bi mu tontu Madiambal Diagne, bëgg nañ mu wax ñu xalaatam loolu. Mais bu fekkee dafa bëgg a ñëwaat di attaquer waat, on peut pas attaquer à tout le monde. Kon moom na ñëw ci liñ koy doyee, maanaam ñu fekk ko ci mu wax discours kilifa, parce que nag namm nañ la boo gis daa am boo ñëwee pour.
Diomaye président. Mu ñëw indi benn rapport bu épinglé Serigne Gueye. Xam nga, il faut s'attendre à tout avec grand bi.
Waaw, Serigne Gueye sax, gars yi nee nañ est-ce que Diomaye du Sonko du génnee Diomaye rapport bu épinglé Diomaye. Serigne Diop Gueye mee na sax jàmm la te mu ñëw sax ne Diomaye rapport daf ko épinglé. Te alors que Diomaye mooy le détenteur de tous les rapports. Est-ce que comprendre? Maanaam hémicycle Ousmane Sonko, je vois pas une importance d'une grandeur. Gisuma ko, parce que wax dëgg neex Yàlla, ku ko nama daal demal TikTok seetaan, demal YouTube seetaan, parce que mënul wax au delà liñ koy laaj. Parce que même député yi, liñ ko war a laaj mooy li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee nii. Suñu thématique yi tey gii nii, moom lañ koy yóbbuwaat ne ko tontul ci lii. Au lieu que mu tontu ci, day jël benn chroniqueur xas la, wala mu ñëw maanaam xas benn président Diomaye, wala ne ñii ay workat lañ. Am déet, maanaam ça sera un rendez-vous de faits divers qui sera rythmique en matière d'accusation.
Ah oui, mais sax yow oyofal nga rendez-vous premier ministre en tant que premier ministre, nga naan rendez-vous de faits divers.
Non, xam nga lu tax woyofte bi nekk ci mandat d'arrêt international bu Madiambal day reflété wu ci xalaatu képp ku bokk Pastef, parce que ñoom ñëpp ñoo booloo bind pour nit ab mandat d'arrêt international. Justice bu française ne lii c'est trop léger pour ñu jàppale ko.
Maanaam cadre la ñu am.
Waaw, ça sera un rendez-vous vide de sens, parce que c'est du Sonko, il fera di saneex di micmac politique, defaat li nga xamante ne moom mooy de la comédie politique. Mais en matière de matière grise bu ñu soxla, wax dëgg neex Yàlla, maa ngi koy xaar ci Cheikh Diba, maa ngi koy xaar ci Abdourahmane Sarr, maa ngi koy xaar ci Diomaye, maa ngi koy xaar ci keneen. Mais la personne de Ousmane Sonko moom, ni mu mel ci 10 at yi lay indiwaat.
D'accord.
Loolu laa gëm.
Ah ouais. Xaaroo te dara loo nga xamante ni si lu jëmale réew mi kanam la.
Non, dama gis Sonko li mu yàq ci politique yépp. Première sortie bi mu def, ñëpp dañu waxoon ne dina baal ña daan tooñ, indiwaat beneen xar kanam du yees. Ñi ko namoon ñëpp ne ah, man de Sonko bu ñëwee tey, bu waxee askan bi te dérapé wul, tuumaalul, sosalul nit, pare naa maanaam pour rejoindre Pastef. Ke rek la ñëw sang ki nga xamante ne moom mooy Jean Michel, wax ne mosuma feebar. Muy benn, ñu ne nañ ko may beneen sens. Ñu ne Sonko xanaa bu génnaatee terra meeting bi, comme dafa boycotté woon, bu ñëwee dina wax peut-être loo xam ne dinañ ko mën a dégg. Boobu ba tey dafa wax Sénégal nekk ci crise. Léegi may nga ko ñetti yoon sens, maanaam pour mu wax loo xamante ne dinañ ko baal la mu defoon, moom tamit mu baale. Il fera la même chose. Te man mënuma xel mënut a maye Sonko jël ay millions def ci terra meeting, waxu fa maanaam lu defar penc, bëgg assemblée bi nga xamante ne 2000 carburant lay yeb, ñëw di fa wax luy defar penc, mënta ne.
Investissement bu naroon wax lu jagal mbir mi, fi mu def xaalisam la koy waxee, muy ci terrain meeting bi. Mais assemblée boo xamante ne yow boo defee 2000 yegg fa taxi. Sonko parewul sax pour wax fa lu nit mën a dégg ah.
Ah ouais.
Waaw.
Doy na waar de.
Xeex rek la fay nekkee.
Merci. Xeex kay. Taluñu xeex ndax Cheikh yow tam. Alors Diawara, lan la ñu mën a xaar, wala boog yéen lan ngeen di xaar ci premier ministre, question d'actualité yi nga xamante ni si mu ngi koy def, war na ko def assemblée 28 fan ci weeru novembre bi, vu que ni fi situation dëkk bi toll comme question d'actualité, normalement ñu koy xaar sa relation diggante Diomaye, diggante moom ak le président. Est-ce que mën na ñëw justement pour apaiser ko, jàmm am, wala mën na ñëw aussi pour def diwlin ci li nga xamante ni si moo nekk taal bi? On sait jamais ban position la ci, mais justement yéen lan ngeen mën a xaar ci moom, ci le premier ministre?
Li ñuy xaar ci moom mooy ndox du bàyyi yoonam. Ndox du mës a bàyyi yoonam. Gis nga li muy def nii yëpp, politique politicienne kese la. Te assemblée su fa demee tamit loolu la fay yóbbu. Saa waay, 2 ans yu manqué tuuti, yow premier ministre, waxagoo ci sénégalais yi seen dund, seen jafe-jafe, waxagoo ci dara. Chaque jour kii nee na ma kii am na rapport, kii moo def lii, kii moo def lii, ba kañ? Diw sàcc la, ba kañ? Loolu noonu ñun xaaruñ ko ci assemblée bi. Assemblée bi mooy assemblée bu gën a nul depuis Sénégal am ba léegi. Assemblée bi mooy bu gën a nul. Assemblée bi, lu ñu def, ban projet de loi nga gis ñu voté ko boo xamante ni si dafa leer ni lii njëriñu sénégalais la? Te ñu ngi leen di fay xaalis, ñu ngi leen di jox lépp loo xamante ni si war na, war nañ ko ak ñoom. Ñun def nañ ko, mais ñoom lu leen war ak ñun, ñoom defaguñu ko. Premier ministre bi su fa dollee dem fa, du fa wax dara loo xamante ni si dafay defar sa situation, sama situation, situation Cheikh. Te ñun ñoo ko fal, ñun ñoo leen, ñoom ñooy suñuy employé, ñun ñoo leen di fay, ñun ñoo leen jox liggéey, ñu war ñu ko defaral correctement, jox ñu résultat en temps. Mais waxuñ leen pour suñ demee assemblée di fa régler seen compte personnel bopp. Waxuñ ko su génnee di régler ay mbiru boppam, ay kii moo ma def lii, kii moo ma def la, am sa clan, clan bi aw fii, clan bi aw fa. Loolu yëpp ay tappale kese la, ñàkk a mën kese la. Mais sénégalais yi xaaruñ leen foofu. Sénégalais yi fu ñu leen di xaar mooy jafe-jafe yi nga xamante ni si mu ngi ci réew mi. Aji génnoo ci réew mi, xanaa réew mi dara doxul, dara, réew mi amul dara. Premier ministre nekk fi, président nekk fi, assemblée bi nekk fi, doo dégg kenn ku ci wax. Mais suñ génnee ñu ngi wax diggante Sonko ak Diomaye, diggante Sonko ak Diomaye, diggante Sonko ak Diomaye. Dañ leen di wax seen diggante la, yéen ñaar mburoog suukar ngeen ba pare, kenn mënu leen séparer. Dañ leen di boole 2029, ñu paqueté leen, teg leen fële. Boo leen xuloo woon bay xeex, ñëpp di ko gis ci mbedd bi sax, man gëmuma leen, dama naan lii ay scénario la. Te li ñu nekkee nii ba léegi, man gëmuma leen si. Dama xam ne dëkk bi luñ ko yaakaare woon amut. Situation bi moo leen commencé dépassé, moo tax ñuy tojante ay bopp. Mais bu leen kenn yaakaar, bu leen kenn gëm. Lu ñu leen di sant mooy ne sénégalais yi taxaw pied ferme, ne leen lii ngeen ñu digoon 10 ans, 86 personnes dee, ñu yàq ci ay milliards yi milliards, toj fi lu nekk ndax ngeen accéder au pouvoir. Soo leen ñëwee da ngeen di liggéey lu ko jar, wa ilaa sénégalais génn ci yéen, xaar élection ñëw, ñu sanctionné leen nu mu gën a gaawee, parce que amatul leneen. Parce que nag mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Am na loo xamante ni si suñ ko bay bayee day ëpp. Te peuple Sénégal dafa nekk peuple boo xamante ni si dañoo mus a moom seen bopp, mus a am fula, mus a am fayda. Loolu la ñu ñëpp nawee. Ah, fula ak fayda boobu suñ ko bàyyee ba ay quelques si soi-disant politiciens yi yàpp ñu, c'est fini, c'est fini. Tey ñi nga sénégalais yi dañuy topp buzz, te buzz baaxul. Nañ topp borom xam-xam ku mel ni président Amidou Thiaw, nga xamante ni si mook président Alassane Ouattara bi génnee situation Côte d'Ivoire ci jafe-jafe yi, ñoo niroo parcours. Mais ay ñoo xamante ne lañ dañoo am fu ñu jaar. Président Amidou Thiaw, Banque mondiale la nekkoon, xam na bu baax finance naka lañ koy defee, xam na nooy def ba dëkk am xaalis, xam na fooy jaar ba andi xaalis ci biir dëkk. Mais nañ jël ñu mel noonu, jox leen réew mi, ñu diriger ko. Mais politique politicienne yi nii dañ cee sonn. Sénégal lekkatunu, naanatunu, ñëpp a ngi toog ci njàqare goo xamante ni si kenn xamul sa ëllëg ci lu muy nekk. Ñoom ñu continuer di def seen yëfu ñàkk fay di ay xuloo fii, ay xew. Pastef moom, wax dëgg fa Yàlla, Pastef nattu la ci Sénégal. Pastef mënuma gis Pastef ku bokk Pastef sax di wax loo xam ne daf lay leer ne lii soo ci génnee Cheikh nga suivre ko mot par mot, mun na la avancer loo ba nga jënd benn butéelu ndox bu 100 francs. Loolu c'est impossible, loolu amul Pastef.
Question d'actualité bi, lan moo war a nekk justement, yenn question cruciale la ñu war a xaar ci député yi, bu ko defee ñu mën ko poser le premier ministre mu tontu ci? Parce que tamit wax dëgg Yàlla soxla nan ay réponses yu concret wala ay solutions yoo nga xam dañ ko teg ci kaw table ji, comme ça au moins nag Sénégal doo ko fay jaar décoller benn une bonne fois pour toutes.
Yow, ñoom seen 130 député bi, gis nga député bu way, député buy wax sax loo xamante ni si mun na jariñ askan bi? Ay Cheikh Bara Ndiaye ngay gis, ay genre yooyu noonu. Ñooñu su Ousmane Sonko ñëwee toog.
Lan lañ ko mën a wax? Lan lañ ko mën a wax luy jëriñ Sénégal? Aji nañ ma wax rek député bu way boo gis Pastef boo xam ne day leer ne kii moom mat na sëkk, bopp bi fees na vraiment, léppam ñëw na, moom su ñëwee day wax ci jafe-jafe askan wi. Bul fàtte député du peuple lañ, duñ député Sonko de, malgré que liste Pastef lañ faloo, mais boo faloo pare, tu es le député du peuple. Fi nga toog, peuple bi nga fa représenté. Merci, loolu mooy wax bi nag. Léegi su fa demee, ñoom dañ koy def benn kuréel.
War nañoo xaar ay questions yu pertinent ci député yi.
Duñ ko def.
Ku ci nekk di nga gàdd, da nga war a gàddaay sa fa lu ci question boo ko xamante ni si.
Ku ci nekk yaa ngi yeewoo ci localité boo xam ne tonu problème mu fa. Nga ci teg sa bët. Mais soo ñëwee doo ko wax Sonko.
Ci Yàlla suñu.
Ndax xam nga lu tax? Man député Pastef laa, Sonko mooy Sonko lañ bëgg. Loolu la ñuy demee. Fàtte nañ ne yow fi nga toog, carburant bi, climatisation bi, salaire bi jógewul ci poste Sonko. Si poste yow, man, ñun Sénégalais yi lay jógee. Kon donc suñ soo demee, suñu jafe-jafe yeggee ko ko, mais duñ ko def. Dañ fay dem di wax ay waxu waaye ay waxu mankan kunkan. Xool, mais xoolee ko ci ba Cheikh Bara Ndiaye rek. Pastef loolu la am. Pastef égal Sonko, El Malick, Cheikh Bara Ndiaye. Kii day wax jëm fii, kii wax jëm fii, kii wax jëm fii, ñu fàtte Sénégalais yi. Loolu mooy Pastef, amatul leneen. Gis nga ñi nga xam ne nii sax ay alliés lañ ñëw Pastef nekk ci biir état bi, ñooñu suñu waxee sax dinañ cof tuuti may ko Sénégalais yi. Mais ñee nga xam ne ay pur sang pastefien lañ, duñ wax ba tudd Sénégalais yi.
ADN Pastef.
Merci, duñ wax ba tudd Sénégalais yi. Suñ waxee, ñu ngi sosalaate, ñu ngi yàq der, ñu ngi ci ay manipulation, ñu ngi sosalaate, ñu ngi yàq der, ñu ngi ci ay manipulation. Suñ demee dem ba amatuñ kenn kuñ sosal, ñu sosalante seen biir.
Tout à fait.
Loolu moo am Pastef. Léegi nag ñun dañuy wax Sénégalais yi, dem leen ngeen découvrir ñu mel ni président Amidou Thiaw. Am nañ xam-xam, dal nañ, am nañ jaar-jaar te mun nañ liggéey. Ñu jox leen réew mi 2029, ñu liggéey Sénégal. Parce que Sénégal gi ma gis nii muy raam nii, ah, bu yeggee 2029 de ya, ah, yal na ko Yàlla def ak jàmm ak salaam. Mais li ma gis nii muy raam nii, ah, laaj na renfort. Waaw, mu ngi mel ni mag buy doxee bant, nga ñëw utal ko benn beeke boo xamante ni si da koy sukkandiku pour mun a yegg. Loolu moo am Sénégal léegi. Màgget la, màgget la buy doxee bant. Waaw, ci xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen woon ñoom suñ ñëwee ñoo dàq liggéey mag ñi, mais xale yi dañoo tayal. Waaw, gis nga ko.
Merci beaucoup. Alors Cheikh, lan la ñuy waxtaane ba tey mu nekk tension bi nga xam ne mu ngi am au sein de Pastef. Lañ ci mën a jàpp mooy que ni benn ministre, Serigne Gueye Diop, nee na daal dina dem ci la coalition Diomaye Président. Waaye nag depuis lors mu ngi recevoir beaucoup d'attaques: traître la, lii la, fële la, dugg na fii, lu ne ñu ngi ko koy wax, parce que jàpp na ni c'est un grand transhumant, mu ngi bokkoon APR, mag la, transhumant la. Kon bu ñëwee ci Diomaye duñu bett. Alors sur ce, Diomaye dafa nekk lu Sonko, ñoom ñaar doonatuñ benn. Luy problème bi, dañoo xaajaloo wala déet? Jar na moo koy laaj. Bu demee ba ku ànd ak Diomaye traître nga, war nañ laal lan moo xew seen biir. Bi test mooy que ni moom déjà réagir na ci wàllu comme quoi moom li koy teel mooy justement liggéey réew mi comme niñ ko wooyee ci gouvernement bi. Là aussi Cheikh, lan lañ ci mën a jàngat? Et la coalition Diomaye Président tamit au niveau de Kaolack, Cheikh, si je me trompe pas, yaakaar naa 54 partis et mouvement daal dinañ koy rejoindre. Loolu lépp nag xëy na ci li ci am mooy que ni justement ngir fas yéene defar réew, parce que donc tollu fi nekk moo nekk un gouvernement d'union nationale, d'union nationale noonu lañu ko tuddee, nationale moo nekk li nga xamante ni si moo war a am ngeen suqali seen réew mi ci jafe-jafe yi mu nekk.
Waaw, man su ma doon Serigne Gueye Diop, damay génnaat préciser fa ma bokk, ah.
Ah oui, préciser pour.
Préciser waat fa ma bokk.
Lu tax ñu préciser waat?
Waaw, parce que man dama gis ne duggam ci coalition Diomaye Président ñemewu ko fasal.
Ah.
Waaw, dafa ne bokk naa ba ñëpp ñëw. Mu gis ne maanaam ñu ngi koy saaga, mu génnaat ne république bee ma ñor. Man gëwma yooyu, maanaam na ñëw ne fii laa bokk. Yaa ngi comprendre? Wala mu ñëw ne fee laa bokk, da ngay dem cëng wala nga dem ngaay, ni ko Thierno Diop di waxee. Beneen bi mooy ku ko am jël. Waaw, parce que moom nee naa la 2013 ca commune ba mu bokk ñoo jëloon la ville la plus propre au Sénégal, Sandiara. La dugal ci commune yëpp, ban commune moo ci gën a am gëdd? Doo ci génne Sandiara. Bokk na ci commune Commune yu gën a am bilan.
tilimul, dafa rafet.
Boo demee maanaam.
Kumbara nañ ko bu baax.
Waaw, camion Mali boo fa demee, foofu la ñuy def escale, dañuy dagg ay taxes pour foofu noonu. Jigéen boo laajte ndax am nga liggéey, bu la ne waaw, boo ko sa boo ko boo bañul mu mere la, ne ko Sandiara nga dëkk. Amut jigéen buy somee foofu. Kan moo ko fa def? Maanaam la mu def Sandiara daal, bu ko defee Sénégal, bu dee Niger boobu la am pour dem ci Diomaye président. Nangu naa. Man nag mënuma, dama gëm ne ragal mënut a ànd ak Diomaye. Mënoo doon ragal ba pare exemple bëgg a soutenir Diomaye, parce que il faut ñu xam ne Pastef du ñu Yàlla, du ñu yonent bi, du ñu xutbu.
Du ñuy xawsu.
Du ñu xawsu. Maanaam ñëw dikk ci ab biir ñu bëgg a saaga, nga génnaat looy communiquer. Waroon nga noppi rek boo assumé, jaratul ay fii laa far wala république la fee nga doon ministre rek, xam nañ ne tu incarne la république. Jaratul nga ñuy jàngal ba wala sit ne fii laa bokk, lii ak lii. Bi média yi génnee ne yow fii nga bokk, jëndal jees rek, maanaam nga noppi. Jaratul di naan ay non. Boo gisee jarul justification. Ñi bëgg Sonko victimiser kii wu ñu justifié wu ñu, ah Sonko lañ bëgg a point. Bañ nañ ko sax ba dañuy wax ne Sonko toppe wuñ ko réew mu jàkk. Bu defaree réew mi tooñ nañu, na ñëw rek nañu salaamaaleykum ci terrain meeting bi. Sox doyowu ma leen dara, après mbir mi jeex na. Ñoom ñoo koy wax.
Jeex na.
Diw moo sàcc, jeex na. Léegi de ce fait, comme Sonko ñi koy bëgg a tàgguwuñu, biñ bëggee tamit ba mbir mi fës, gisoo si ku si posté waat naan lii moo tax ma bëgg Sonko, gentleman bi la, lii ak lii, waxuñu ko. Kon man gama gëm ne comme Diomaye gis nañ fit moo tax mu bëgg a réussir combat am, boo ko bëggee gunge tamit il faut nga am fit.
Bien sûr.
Waaw, léegi nag beneen bi mooy li ñu doon wax rek, nguuru Macky moo fi na ba tey. Xam nga des fois Pastef dañ koy wax, mais dañ ko dul waxee teggin, mais loolu moom moo am. Macky, c'est Macky qui gouverne, parce que tey ñaar ñiy xëccoo kii yëpp, ñaar ñiy xëccoo Sonko ak Diomaye, ci famille libérale lañ bokk. Boo ci ñëw dooliwaatee Serigne Gueye Diop, beneen affaire la. Léegi Mimi nag nee nañ kontaanul ci arrivé Serigne Gueye Diop bi.
Lu tax?
Nee nañ Odia moo ko wax de, Odia moo dessiné mu ne Mimi kontaanul parce que ministre bi, ministre du commerce, njaay rek la xam, te bu ñëwee day jaay coalition bi, maanaam kontaanu ci, day foog ne day ñëw jaay lépp tayle leen. Léegi de ce fait am na fa cër parce que borom xam-xam la. Gis nga man boo bëriwut wax rek mun naa bàyyi nga gunge ma, mun naa bàyyi nga tabb ma, mais mosoo ko gis ci yëfu caaxaan. Ministre yi nga fi gis yëpp ñu doon maanaam nga dégg ci seen communication ñuy wax di wax di wax, dama la xool seen bilan. Maanaam réew mi ki fi gën a noppi moo fi ëpp bilan. Da ngay gis ne Serigne Gueye Diop bilan la doon waxee ci ba muy nekk ci Macky Sall, ministre conseil bi. Te bu ñu la nee maanaam indil ma ministre ci gën gi ministre, boo jëlee finance, jël ay économie, da nga ciy teg conseil, ah, parce que conseil mooy jagar réew. Man gëm naa ne incha Allah rabbi Diomaye dina ko jël, dina ko yóbbu muy doon conseil am, parce que le fait mu nar a dem coalition Diomaye président am na compromis. Mooy moom daal nag gën a takk fit bi, xam ne comme FMI Sonko nee na bés bu la taggee yaa ngi ci musiba, na xam ne Pastef bu la taggee tamit yaa ngi ci musiba. Tant que saaga wuñ la baaxagoo ci réew mi. Waaw, da ngay trembler. Maanaam nay natt mbaaxam ci Pastef, niñ koy saaga, ni ñuy tuddee ay maamam, niñ koy xarabee.